Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Démb ci match amical bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Pérou, ginnaaw ba joueur équipe nationale yu Sénégal yi di daan célébrer trophée bi, daal dinay am ñeenti joueurs yi daal di bokk ci équipe nationale bu Maroc yu daal di amal benn réaction buy firndeel que ne ñeenti ñooñee ñëpp d'accorduñ ci ndogal li nga xam ne moom la waa CAF daal di jël, daal di foqati ndam li nga xam ne moom la réewu Sénégal amoon ci kaw réewu Maroc. Si li ni mel, international marocain bi uyoo ci turu Ben Saghir ak kii di uyoo ci turu Ismaïla Saybari ak kii di uyoo ci turu Oussama Targhalline ak kii di uyoo ci turu Yacine Kesta, ñeenti ñooñee ñëpp dañoo dem ci ay joueurs équipe nationale bu Sénégal yoo xam ne dañoo daal di amal aku publication jëmale ko si lu ñu doon célébrer trophée Coupe d'Afrique bi, ba noppi ñu daal di koy liker, maanaam ñu daal di koy aimer. Li ni mel nag daa daal di sabab supporter marocain yi ci saa si daal di song ñeenti joueurs yooyee, daal di wax que ne ñooñee lu ñu daal di amal, fédération football bu Maroc daa war a jël ay ndogal daal di leen di sanctionner, ndax ñoom ne ñeenti ñooñee luñ daal di amal moom mooy nangul Sénégal que ne moom moo daal di gagné trophée Coupe d'Afrique bi, moom moo gagné réewu Maroc ci finalu CAN bi ñu daal di génn. Ginnaaw nag ba coow boobee tàmbalee jub ca Maroc, ñeenti ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon li ni mel dañoo delluwaatoon ci photo joueur équipe nationale du Sénégal yu ñu laykoon, daal di dindi like bi nga xam ne moom lañ amaloon ci photo bi. Donc jëfin boobee nga xam ne ñeent ci ay joueurs équipe nationale bu Maroc daal dinañ koy amal, lu muy daal di firndeel rek moom mooy que ne ànduñ ci ndogal li nga xam ne moom la waa CAF daal di jël, daal di koy teg ci ndoddu réewu Sénégal, waaye tamit ànduñ benn yoon ci démarche bi nga xam ne moom la fédération marocaine di amal, bëgg a coûte que coûte waa CAF daal di récupérer ndam li nga xam ne moom la réewu Sénégal gagné woon dignement sur le terrain ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante moom ak réewu Maroc.